La ñoo mënul woon a wax ndaak.
Xam naa noonu la rek mu ngoogu. Kon nag ndaan yëpp baax ak ndaag yi ndaag Gaspard Camara, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Tegaloo baax.
Yow it kenn gënu la ci wàllu assistance sociale. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, waaye itam 33 841 20 69 ñu bës 2. Tey ngay dégg koo xam ne dina wax loo xam ni faal ci niñ ko traité, waaye itam ci ni nga xam ni it noonu la ñu def.
La mu ko dundee walaay dëgg la.
Gis nga hôpitaux yi, dañu waxante dëgg faal bor, am na ñoo xam ne amuñu xolu yërmande, loolu ci nit la. Parce que suñu métier bii boo fi ñëwee gis fi ñoo xam ne dañ leen duppee les brebis galeuses, maanaam la war ca métier ba duñ ko def.
Mukk ci àdduna.
Noonu la amee ci corps boo gis ci àdduna, enseignement, docteur ak yeneen ak yeneen. Allo.
Bisimilah.
Papa.
Bismillah Seck.
Waaw doom, na nga def?
Seck, maa ngi lay nuyu.
Di bég ci yow, di la ñaanal Yàlla. Ndaak Fall de kenn gënu ko.
Dëgg la.
Ndeysaan bu cene ba.
Ndaak Fall maa sigi. Waaw, ah waaw Ndiaga, ñu ngi lay nuyu.
Ma sigi anta ma sigi. Ñoo ngi lay fay bu baax.
Soxna Ndaak, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Waaye nag li ngeen def moom baax na, maanaam li ngeen jàllale léegi, parce que émission moom bu ko ñëpp dee déglu, ñi jàllale seeni produit yooyu ñëpp, ñoom ñëpp dañ ci war a participer.
C'est vrai.
Parce que télé ak rajo lu seer la te dafa am nu muy doxee.
Dëgg la.
Waaw, léeg-léeg rajo Dunia bu kii bi paane, ñuy maanaam ñuy woote ci portable, man du ma nangoo woote. Waaye moom bu serveur bi ñëwee dama nangoo woote, parce que man xam naa lan mooy rajo. Rajo ay caaxaan du ko maye de.
Déedéet.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi leen ñaan di ñaanal Bougane. Ah xaw ma ko, waaye yal na ko Yàlla aar, yal na ko Yàlla dimbali.
Amin, amin papa. Amin papa.
Waaw, moom xol rek la Yàlla fay, te xol bi rafet na. Waaye nag xaw ma ko. Waaw, man nag du ma politique, ba mu juddoo ba léegi mosuma sànni carte. Waaw, kon yal na ko Yàlla dimbali daal.
Amin, amin papa.
Waaw, ci seen thème bi dégg nañu ko. Waaye noonu rek la moom ci woo moom ci woo àddina noonu la mel. Métier moo dem rek am na fa ñu baax, parce que dégg naa la am nga ñooy gërëm ci maanaam hôpital, xam nga ñu baax nañu.
Dëgg la.
Ñeneen am na ñeneen ñuy xare bi tam. Àddina nag noonu la ko Yàlla bindee.
Dëgg la.
Te lépp nag kenn mënta defal sa boobu dee tax bii tax du waxtaanu tawhid, ndaxte da ngay indi thème. Waaye bu doon tawhid moom, bu doon tawhid boo duggee cinéma sax di gis koy fecc sax da nga ca mën a gis Yàlla. Waaw, ndax amul dara lu sàkk dara. Waaw, nit ñi di bokkaale yépp tax naan diw moo tax mu taw ak diw moo tax doo, yooyu yépp waxi bokkaale la. Lépp nañ ko jël jiiñ ko Yàlla. Maanaam Serigne Thiénaba nee na sàcc bi li muy bañ moom la Yàlla bëgg, moo di jiiñ. Xam nga sàcc bi bëgg ku ko jiiñ.
Déedéet.
Yàlla nag nee na sëf leen ma lépp, jiiñ leen ma lépp. Waa tey de loolu dong laa ciy wax. Docteur moom boo demee ci Alaaji Malik waxal nañu ko, nee na su ma delluwaatoo nekk xale damay jàng métier faj.
Dëgg la.
Métier faj métier mu baax la. Waaw waaw
Baye Youssou, ñoo ngi lay jaajëfal ndax xale bi nga jëloon fii en charge woo na ma bi mu nekkee sa kër.
waaw waaw waaw, man dama am fayda. Waaw, dama am fayda parce que xam naa rajo ñoom ñu ngi ci ñu
Voilà. Donc am fayda nga tamit.
Sama papa dama koo
Waaw.
ngi xool nga juum rek, juum rek la
bëgg.
Yaay xale ba woo na ma, moom woo na ma, xale bi woo na ma, waaw.
ñu xool ci yow.
Macha Allah.
Waa xam nga garab gi ma ko defal, même ku ngeen baal ma wax bi, parce que xam naa lan mooy teel, xam naa lan mooy liggéey, mais Yàlla rek tax may wax. Garab gi ma ko defal, képp ku ñu téye sa làmmiñ sax 3 at waxoo, boo koy mucc di wax ci saase ci saase. Bi ma ko xoolee rek, rab moo nekk ci moom. Moom li mu wax yépp, naq bi ci boppam dafa am feebar boo xam ni feebaru infection la. Waaw, yaa ji ni ma waaw, ma ne ko kii rab moo nekk ci moom. Bi muy dem ci yoon wi la ko rab dogale. Mu ne ma sëriñ bu ma dem loolu la. Mais bi ma ko jubee garab gi dafa yuuxu kii. Man leen nag man du nga yàq sama liggéey. Man dama man maa waxoon ne ñëw leen ma faj leen, laaju ma leen dara.
Ci lañ ma woo.
Soo bëggee ma defal la, soo bëggul nga bàyyi. Ay yaa ji ni ma mi ngi dafa réew rek. Ma ne ko ah, ma ne ko nag jox ma numéro Ndiaga, parce que bëgguma ngeen may tuumal. Waaw, loolu la. Waaw, mais
Jërëjëf.
Dëgg la.
waaw, bon, loolu passé na. Loolu même su ma ko doon wax ci thème bi day mel ni damay kii noonu. Man xam naa lan moo rajo léegi.
Déedéet, fii nga jëloon, da ngaa jëloon, da ngaa woote woon wax ko.
Waaw
Jël fi ay engagement.
La fa xew tamit ñu woowaat ma wax ma ko. Moo tax tamit ma waxaat ko fii.
waaw, mais même gañ ci liggéey mi ngi may dégg. Am na benn waay boo xam ne dañu nangu ay waay Yàlla am. Ma ne ko na ñëw ma delloo ko. Bi mu ñëwee ci saas laa ko delloo, waaye dama am fayda, dama woo gañ ci jox ko waa ji ni ko laaj ko, wax ko dellu na wala delluwul.
Waa ji ni gëñ si di sama waajal yëpp dellu na. Te gëñ si di mi ngi nii di ma dégg. Ak yeneen ak yeneen, du tu yéen doo ko de, def laa ko ci télé yu bari.
Jërëjëf.
Jërëjëf sama papa Youssoufa Seck, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Li ma doon wax rek, di nuyu tanti Tandial Xadi Mbay, sama chéri Maguette Thioub, waaye itam toolaay mi nga xam ne li ñuy waxtaanee da ko dund, mu dund yu métti hôpital Fann. Sama rakk la, yii ñuy waxtaanee genre yi dund na ko hôpital Fann, muy métti yoo xam ni woote nañ fa ba sonn pour intervenir, mais mënuñ ci woon dara.
Wallaay dëgg la.
Pour wax leen ni rek li nga xam ne mooy jafe-jafe. Mais nag problème yii Fall, man dama naan responsabilité état bi du ma ko ci génnee.
Am la.
Parce que ñoom bu ñu nee hôpitaux yi couverture maladie universelle dafa am, plan Sésame aussi ñu andi ko pour mag ñi dootuñu fayati. Fall, nga gis xale boo xam ne day dugg hôpital faju ci yenn pàcc yoo xam ne yu oyof yi la, nee ñu CMU bi couvrir na ko, du ñu fay. Mais suñ paree, état bi nga xam ne moo waroon jël benn somme jox ko hôpitaux yi, joxu leen ko. Ñuy estimer dette bi nga xam ne yoreel na leen ko à xaw ma ñaata milliards. Et léegi nag ñooñu ci ticket yii ak yu sew sewaan yii la ñu yaakaar pour fay personnel bi. Léegi nag après bu état bi remboursé wu la xaalis ba, fu nu jëm?
Tëj.
Ah.
Hôpital bàyyi tëj.
Hôpital bàyyi tëj. Bu tëjee, kuy sonn?
Askan wi.
Dañuy obligé nag ku ñëw da ngay fay force la.
Mantu, lépp état bi la, waaye ñay faj sànq wax nga ci ay boroomi jikko yu rafet te baax. Nit ku nekk fa ngay liggéeyee, bu dee jikko yërmande nga da nga ko am, da nga ko faa yóbbaale. Bu dee ñàkk kersa da nga ko faa am, da nga ko faa yóbbaale. Bu dee yërmande da nga ko faa yóbbaale. Bu dee baax da nga ko faa yóbbaale. Jikko ji nga amee sa kër moom nga yóbbaale ca fa ngay liggéeyee.
Ko jëm.
Waaye lan moo tax muy gën a feeñee ci hôpital? Mooy hôpital dañ faa séentoo yërmande ak wér.
Yërmande, c'est vrai.
Am na koo xam ne bu ko laal wallahi am na koo xam ne bu ko laal, waaye kaddu yu nooy yi nga ko wax rek tax na mu wér.
Borom métit rek a fay dem.
Moo tax ñooñu ña fay feebar di fa dem gisaguñu état ba bu ñu meree ñi yow mi leen di faj, yow la ñuy joxoñ baaraamu tuuma. Moo tax yow mi nga xam ne nag yaa def contact direct ak malade bi, li nga war a njëkk a def ci sa jikko mooy yërmande.
Dëgg la.
Li nga war a njëkk a def sa jikko mooy communication bu nooy te rafet, te bañ a andi ñàkk kersa ak wane ni awma jot
Dëgg la.
Wàcce sa kanam.
Dëgg la.
ak wàcce sa kanam.
Dëgg la.
Waaye di faj nit ki ni këmm, ñaar ñii jigul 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 nit.
Ak di tontu tontu yi gàcce ak ñàkk kersa.
Waaw, ñaar yi jigul nit. Gis nga kii taaj añ, fas kanam jigu ko.
Aj añ.
Taaj lekk.
Waaw.
Non, fas kanam jigu ko.
Man de am na noo may joxee lekk du ma lekk man.
Bilaay ma suur ko, fulla googu am naa ko.
Waaw, man moom loolu am naa ko.
Ñaareel ba mooy yow miy faj doomu aadama yi, fas sa kanam jigu ko. Ndax fas kanam ak faj ànduñu. Gis nga laa biir ak faj ñoo ànd. Am na koo xam ne gis nga pikiir bi nga koy pikiir wéralu ko, say kaddu moo koy wéral.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne seen bëñ day metti lool, douleur bi sonal leen ba bu ñu nelaw, waaye bu ñu duggee biir hôpital te gisuñu kenn, waaye dugg nañu hôpital dootuñu yëgati bëñ bay metti feek delluñu seen kër.
Dëgg la.
Kon kooku nga xam ne yow yaay def contact direct ak malade bi, laa biir ak communication ak mbaax dalaa war.
Dëgg la.
Beneen bi moom mooy bureau social yooyu nekk ci biir hôpital yi, seen njariñ dafa bëriwul.
Dëgg la.
Imaginez ku am problème mu 100 000 ñu facturé la ko, yow 20 000 francs moo nekk sa poche, ñaataa la dese? 80 000 defe naa. Nga dem ñu ne la léegi ñun liñ la ci mën a dimbalee mooy 20 000 francs, yokkuñu la coono. Maanaam 100 000 francs lañ la facturé, yow 20 000 nga dajaleegum am ko, ñu ne la liñ la mën a dimbalee ci facture bi mooy 20 000 francs, mooy dimbale wuñ la dara, dañ laa yokk nga war a woon lijjanti 80 000.
Mooy après yow nga war a indi 80 000.
Beneen bi moom mooy gis nga réew mi, askan wi dem nañu ba nga xam ne jublootuñu hôpital. Ku ci feebar, gis nga dee gu bëri gi, li ko waral mooy nit ñi dematuñu hôpital, ci pharmacie la ñuy dem.
Waaw.
Te pharmacie du faj, day jaay garab,
Ñu bari njëgu ticket sax te na leen njëgu.
tëna leen. Mais boo demee ci pharmacie bi te pharmacien bi am na formation tuuti ci wàllu santé, boo ko expliquer li la dal te doo jënd ticket, moom day jël garab ga jox la. Te mën na am ni garab gi mën na laa bañ a faj. Il faut nga dem hôpital ñu teg la ay appareil. Sànq Adja Ndaag wax na wax ju am solo. Médecin bi yàkkamti lu la dal, nga ne ko sama boppay metti, nu muy def ba diyee lëndëm, mu daal di bind. Mais kooku moo fi ëpp
Moo fi ëpp de.
Te ordonnance danga ko war a def en attendant nga xool lu ko dal
Yor seen téléphone.
lu ko dal
réellement.
Wala mu dugal la ci biir bureau bi di wuy téléphone 40 000, bàyyi la fa nga toog, su paree loolu rek lay laaj bind.
bind
Waaw.
Docteur da lay tëree ci taabal, man daal dama naan
teg la appareil,
Seet la.
80%
seet la
Waaw.
boo wéree dem ci docteur
bës sa yaram.
Seet la.
Sadibou, seetama lay wéral. Dana la seet, dina la sëqat loo, da nga jóg toog, da nga
Seet la. Seet.
Merci.
nooyi, dana fëgg say tànk ay weñ.
Mais léegi malade bi, mais bopp buy metti daa bëri façon.
Man daal seet yooyu amatul léegi docteur yi.
Bët yuy metti daa bëri ay feebar.
Dëgg la.
Xol nu mu tëdd, biir buy metti am na leneen lu ca nekk. Mais bu dee ci li malade bi wax, yow ci nga koy bindal ordonnance, jëru mu di fa ñëw. Moo tax léegi malade yu bari pharmacie la ñuy dem, dematuñu hôpital. Ci hôpitaux yi, yërmande gi waroon a nekk ci hôpitaux yi dafa des. Mais état Sénégal xam nañu maanaam yërmande gi ak dooleel gi ñu war a dooleel waa kër docteur dafa des. Xam nga lu tax? Duñ fa fajoo. Seen doom du fa fajoo.
Waaw.
Ñoom ku ñu sopp duñ fa fajoo.
Seeni soxna duñ fa fajoo.
Seeni soxna duñ fa fajoo.
Nunu yi yore seeni doom yi sax duñ fa fajoo.
Militant bu leen amal njariñ du fa fajoo.
Ku ci sa njaboot feebar, ma nga ànd ak nunu ba ñu wutali bitim réew.
Mais nit koo xam ni Fi askan wi di fajoo, yow doo fa fajoo. Toppatoo ga ko war doo ko fa def. Yitte ga fa war doo ko fa def. Ci nga Sénégal yi, wallahi yàllaay rey de, waaye lu ci baree baree bari ci loxo état Sénégal ci waa kër docteur la nekk. Parce que yitte yi ñu leen war a jox laa biir, xoolal nit deele nañ ko jël.
Allo.
Allo.
Allo.